Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Alpha Ba, Alpha seet Alpha, yow ki nga bañ moo baax, sëriñ nga bañ, sëriñ mooy mahrum. Maa dégg muy wax ne dafa am benn ku ko nettali ni ko dafa mas a nekk ci keppaaru ab sëriñ, ne ñu toog ba guddi jot, nii la ko waxee de, nee na nit ñi taalibe yi nelaw, nee na moo copinam nelawul, ne sëriñ si sëriñ bi jug ànd ak soxnaam ñëw ba ci mbana kafe yi ibbi ko, mbana lu ibbi yëpp ci awraam. Ah, yaakaar ne kon kafe ga daa sedd lool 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 te saful jaar. Ah, kafe go saf jaar boobu yaakaar naa seet wax ji sax daanaka ku ko wax rek boo noppee da ngay jàpp ji waat. Mu ngay giñ nag ci Yàlla ne loolu dañ ko wax, mu koy nettaliwaat naan nee na jalas pare ci sëriñ. Xam nga léeg-léeg doomu aadama dana topp ay noonoo ak ay demlante ak fekklente ba day mujj ñàkk valeur, ñàkk xayma, te du ko xam. Di nettali ay nettali yu rafle rafle yum la wóor ni xale bi xamul dara sax su ko déggee day xam ni kii waxul dëgg. Dëgg la nag ñiy nettali bay nañ, waaye est-ce que ñiy nettali ñëpp dañuy wax dëgg? Ba noppi nag alladina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana. Tey jii même loolu su doon am na, taxul ni mboolem kuy sëriñ rek ku bon la. Même bu doon loolu maanaam lu wér la, lu am la, taxul ni ab sëriñ ku bon la. Kooko kon lañu war a wax ne kon da koy tuddoo, day tuddoo ab sëriñ kon, waaye du ko, ndax ab sëriñ ci islam mooy ñi ngeen di tuddee ay cheikh rek. Yéen ñi ngeen tuddee nii cheikh, ñooñu rek ñooy sëriñ. Maanaam cheikh day arab, te saa su ne ngeen dégg ñu diw sama cheikh la. Yéen daal da ngeen yaakaar ne lu ñuy wax ci wolof rek, bu nee sëriñ ngeen, bu ngeen bëggee saaga sëriñ, fekk ab sëriñ mooy ab cheikh. Gis ngeen ñun sëriñ ci Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Ibnu Usaymin, ak Cheikh Albani, ak Cheikh. Waaye fi ndollu yaras dëgg-dëgg soo ko defee da ngay mel ne panaal bu ne ci ngelaw li rek, da ngay naaw rek di wax wax yoo xam si du waxi dara, te maanaam mu kalaf mu taxaw ci pénc mi di nuur, maanaam di nuur nuur yi wér, mu wóor la ni mu ay nuur la, ak leen wax ci fen ni mu mel bokk ci kabaayir yi, ak di wax lu la leeru, ak di rambaaje. Nga gis koo xam ci nee na penku bii lay jublu, te yow xam nga am na sama benn sëriñ boo xam si santal Yàlla ndax dox na sama diggante ak yow, am na lu bari loo xam si mënu ma la koo wax. Sëtub sëñ ma Jóob Paxala bi ni bale Tuuba daaw ba toll ci armeer yi, dafa woolu ma ñëw, mu woo ay woolo ni ma dama bëgg nga baal Alpha, maanaam bàyyi ko. Man ko si li nga xam ni moom dana yomb, mënu ma déet, yow loolu maa la ko digal, baa ko ba ma ne ko man incha Allah danaa wàññi ci moom. Waaye te ngaa déema dem seet lu lay jariñ nga nekk ci. Sa daawa bi du daxawab xam-xam. Ay suñuy jigéen, jigéenu wahaabi yi, arab la buy sëy ci mutasawif. Demoon naa wax gars yi sax opération takk soxna yi, waaye ba yàgg ma xam ni soxna yi murid yi ak tijaan yi, xaadir yi ñoo mën a sëy nag, ndax ñooñ seen xol wowul daal, xaswatul xal bi dalu leen. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne qad jaa ana an afdalil baraya salla alayhi waahibul mazaya an istigaala bi uyubil xalqi wa xaswatul qalbi bi raddil xaqi wa xubbu li dunya wa qillatul xaya wa zulma xaysu lam yakun muntahiya xamsu xisaalin muxbitaati amali wa saadisun lahunna tuulal amali. Si mi ne yonent bi nee na juróom benn jëf yi ku ko am mu màgg sa jëf, bokk na ca ittiwoo ay bi nit ñi. Yéen ku leen di déglu de yaakaar ne benn jullit baaxul, mel ne waxtu yii fal laylu faalam wal nahaaru kilahuma, fal laylu faalam wan nahaaru kilahuma anfaasuna fiihi tu'uddu wa taxsabu. Mooy guddeeg bëccëg sun noy yi dañ koy wàññi. Te min xusni Islamil mar'i tarkuhu ma la yaani. Nekk ci mutasawifuun yi sëgg ci seen der rek, te ñooñu ñoo leen gën fuuf, ndax ñoom duñu neenal waxtu. Koo gis kurse ngi ci wetam, wax fa alquraanam ak laazimam bu muy def. Yéen nag pour yéen ab naar képp a baax, xam ngeen moom foofu ngeen kiyee moom pour maanaam, te yéen da ngeen nekk ci ak ngëlëmte. Jawharu diine ngeen bëgg nit ñi ba ko, te buñ ko bàyyee daanaka yam ak ay yahud wala ay nasaraan. Soo dee werd ñun la werd baaxul, waqaf ñun la waqaf alquran baaxul, julli yooreer ñun la julli yooreer baaxul, 100 rakka ñun la baaxul, yor kurus ñun la kurus araam na. Li ngeen bëggal nit ñi daal waxagu leen ko moom. Léegi nag bu ngeen ci boolee nag di nuur, di kàcc ak kàcc ni daraja ji réye ci xeetu bàkkaar. Is la yaminu saxs illa xarajat kizbatuhu min fihi summa shaadat fa tabluqa al arsha allazi ala makan summa taqulu anna kisbatu fulaan laanahu llahu wa yal'anu malik subhanahu min fihi ma kulli malak, ma kulli malak wa taktubul amlaka addal ayni qati'atan alayhi duna mayni kullu qati'atin bi qadri uhadi bi qadri jabali fi uhadin xakkaahu sayxunal wali. Su dee jubuma ci ni ma ko taree damay gëj a nafar. Waaye kàcc noonu la mel. Nga taxaw nag devant tout le monde publiquement di nuur di kàcc ci am mukallaf. Sa tànk di tarxiis nga naan da ngay dem Maroc ndax da nga faa gis soxna soo xam ne da ngaa ragal ci moom fitna, te am na saxaaba yi koo xam ne yéent bi ak su ma xëyee jël ma samay asgar mu tasawifu ne ñoo may njibar ba may dugg ci lu ma wërta dugg ak yooyu. Xam nga lii, xam nga man say mbir moom dafa woon naa ci bu yàgg, waaye dee leen wax dëgg te Yàlla rek tax nag. Bu dul dara itam ngeen honoré sax ab jullit. Am na noo xam ne jullit du ni mel. Jéem leen a seet li leen di jariñ. Irtiqaa iltijaa gi nit ñi di def di yëg seen borom, di jaamu Yàlla, di def ay xorab, di jël seen ñaq di ko delloo ci lislaam ak yooyu. Loolu mu jomb leen, jéem leen koo def. Jéem leen a jaamu Yàlla te sellal seenug dundu. Ndax ab jullit dëgg-dëgg mooy kii musal moroomi jullitam ci làmmiñam ak loxoom. Ab jullit dëgg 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 mooy ki bëggal mbokkum jullitam lim bëggal boppam. Mu tasawifuuna yi moom mun leen ci ñoom dara, da ngeen di sonn rek. Mooy fexe ba nit ñi bàyyi Sëñ Tuubaa. Loolu ñi ci jëkkoon tàmbali màgget nañu, te ñooñu sax ci xam-xam lañ ko doon jéem a teg. Yéen nag saaga yooyu nit ñi nag amuñu seen jot moom. Waaye kàcc yoo xam si moom gratuite. Am na ngóor soo xam ni Sàll di wax ne dafa nekkoon ci kër sëriñ boo xam ne su timis gi kiyee rek sëñ bi danaan kullu sey in daganatan, ñëpp dagan na. Ne su ko defee nga gis góor ñi kenn ku ne tekki geñoom dem ci jigéen ju ko lewul tëddee ko. Man nag man ko doon laaj ni ko ndax yow daan nga seet ci soxna yi, bu daan sëñ bi masaana wax loolu, ndax yow doon nga seet ci soxna yeeg yooyu. Yàlla xam na ni loolu bu doon maxaa ilaat sax muy ay njort sax daw raw, waaye loolu taxlil la, mooy yeewiku ngiñ gu tekkiku la, dara du ci dëgg. Te dafa mel ne tayatu leen ko rek, taxaw ci kaw minbar yi, ci kaw xut kii yi di kàcc rek, di kàcc rek, taxaw ci néegu Yàlla yi di kàcc, di jëw, lu ne ngeen koy def. Moo tax seen jàkka yi la ñuy tuddee masjid diraar, màbb rek a ci baax. Ragal leen Yàlla, ragal Yàlla ngeen jéem a wax, ragal leen Yàlla. Ak ay xale yu ndaw yoo xam ni lin kaara leen neex rek, waaye xamuñu dara, xamuñu dara dara dara, mel ne asarne wu ci kaw nit ñi, seen passion la daal. Dañoo bëgg di asarne wu ci kaw nit ñi. Bu da ngeen a bëgg di dóor rek, di xasteeg yooyu, te kenn du fayu, dem leen, dem leen, dama ne dem leen nekk ji ay majus, dem leen ngeen génn lislaam. Waaye lislaam mayewul loolu. Deru góor ñi rek, deru sëriñ si rek, te ñu baax ñooñu seen der day tooke la. Amul kenn ku ci mës a sëgg am ndam. Ñi leen jiitu woon ñu ngi sukkootu léegi. Am nañ fi mujj yoo xam ne ba léegi ñoo xale yi ñooy gitangaas di yéeg ko wàcc, te ñoom seen daraja waroon naa kawe lool, waaye ñoo wàcc seenu yoon. Yow Alpha, Maroc juddoo woo fa, te fi mu toll nii am nga ci étiquette bu wér, te da la ko yóbbee mooy tànk bu ñàkk a réglé. Te góor bokk na ci liñ koy nawee mooy mu yeewu geñoom bañ koo tasaare. Waaye xale li xale yi jigéen wax mën naa am mu doon tuuma nag, waaye bu dee tuuma la itam xamal ni yow tuuma noonu la méttee. Waaye nee nañ fu ne tekk nga fa sa géño gi,